Baol Com. Baol Com pour avoir une bonne communication. Baol Com, bienvenue chez vous.
Vous allez bien? Jaajëf.
D'accord, tey nag ñu ngi nekk ki ñuy wax Serifou. Dafa mel ni ku ko xamul ku nekk dégg nga ko. Il se nomme tout simplement Serifou, borom pop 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 ak borom dërëm dërëm dërëm, ki nga xam ne lu wayul ci dëkk bi neexul. Man sax déjà dama ko faa chaque jour damay def ay cinéma di selfie di kii. Xanaa rek ma daal di tàllal micro Serifou mu daal di nuyoo.
Maa lay fay sis, di nuyu waa Diourbel yëpp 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 yëpp, ak tey ñu ñëw ci show bi yëpp. Chérif mu leen di shout out. Jaajëf.
D'accord Serifou, kon dañ lay laaj yow ban relation nga, lan moo waral sa teewaay fii nii tey ci Diourbel?
Waaw, bon, li waral sama teewaay fii mooy bés bu rëy bi am tey, bés bu màgg bi, bés bi nga xam ne tey fête la pour Diourbel. Man je me dis que ne musicalement, culturellement, Diourbel benn fête la am. Xam nga, muy le 24 décembre bi nga xam ne waa Express ñoom ñoo koy teg, Mr Diamane Selmine. Voilà, donc tey bu Chérif teewee fii tey, c'est parce que man ak ñoom ay frères lañ. Xam nga, ce sont des gars yoo xam ne am nañ affinité bu nice, relation bu nice, dañuy demalante, dañuy dikkalante, comme xam nga. Donc c'est que loo xam ne mun naa ne àdduna boole wuñu quoi. Donc la ñu boole lu bari bari bari, moo tax tey bi ñu tegee bés bi ma bàyyi lépp lu ma jàpp ñëw pour teewal leen.
D'accord, kon ñoo ko déggandoo. Serifou nee na moom ak Jaamaan du tey, nee na ay xarit lañ, ay àndandoo lañ, dañoo Sekk demal dikkalante. Looloo waral tey ji mu daal di déplacé wu ñëw ba Diourbel. Kon ma daal di ko laajaat, Serifou, nan nga gisee concert bi?
Waaw, mais mi ngi dope, ah, over dope. Maa ngi gis, xam nga, public bi ñoom dañ teel a show. Affaire mi ngi taw, mais teewul, xam nga, ñëpp ñi ngi toog resté di xaar Express, xam nga. Donc loolu bay firnde rek que ni, xam nga, artiste bi am na base am quoi. Xam nga, artiste moom base la, boo amee sa base am nga lépp. Tey bi ma ñëwee, public bi ma gis fii, vraiment xam naa ne day over dope. Waaw, te gars yi mer nañ, mais ñun ñoo leen gën a mer de. Waaw, day métti, day métti, mi ngi naay sax, kontaan naa.
Waaw Serifou, yan projet nga am pour ñëw? Am nga ay projet pour Diourbel wala?
Pardon, dégguma.
Ma ne nag am nga ay projet pour Diourbel?
Ay projet?
Pour Diourbel.
Ah, pour Diourbel. Waaw, bon, waaye loolu mun na bari, ah, mun na bañ nekk benn projet, parce que déjà Selmine mooy benn membre Express bi ci album, invité na ma ci, def nañ benn featuring. Jaamaan aussi ñi ngi togg, franchement, loo xam ne pour Sénégal la, pour Diourbel aussi. Nga xam ne tey loolu bu taxawee dina bëri luñ fi defandoo. Ah bon, beneen bi aussi mooy man waa Bawol laa, man waa Touba laa. Comme xam nga, ku wax Touba wax Diourbel, wax Mbacké, fii laa bokk. Donc quel que soit alpha, donc en tant que doomu dëkk bi, dinañ bëri ay affaires yoo xam ne franchement dinañ ko partager ak ñoom quoi. Donc voilà, fii sama town la, dama leen like.
D'accord, ñoo ko déggandoo. Serifou nee na moom Touba la dëkk, kon moom dafa bokk ci mbir mi, moom du ci tubéy caaya la ci affaire bi, affaire am la. Kon dama koy daal naan Serifou, lan ngay wax waa Bawal Kom ak lan ngay wax Sista Ndeya, man mii animatrice bii?
Waaw, bon, leen delloo cofeel ak respect bi nga xam ne ñi ñu koy jox quoi. Franchement, gis nañ depuis début carrière bi ba léegi, franchement dañuy show love. Donc ñi leen delloo cofeel boobu. Ndeya aussi di la encourager, di la wax ne noonu la, góorgóorlu, liggéey, ñafe, ouais, lépp day baax. One love à toi, respect ak sa cameraman bi. Donc big up.
D'accord, merci beaucoup. Ñoo ko déggandoo, Serifou lañ doon laaj. Kon question yi leer na, j'espère que on se dit au revoir ak beneen daanaan ak beneen invité.
Baol Com. Baol Com pour avoir une bonne communication. Baol Com, bienvenue chez vous.